الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل محمدا بالحق بشيرا ونشيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. واختاروا من جميع خلقه صغيرا وكبيرا، وأنزل عليه كتاب المهيمن على الكتب مبشرا تفسيرا. أيها المسلمون في كل أنحاء العالم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحيات طيبة مباركة في عشر المناسبة الكريمة التي تفضلتم بافتتاحها اليوم في عاصمة لا إله إلا الله، كامبرين، دار المهاجرين التي هاجروا من بلادهم لتلبية دعوة سيدنا الإمام المهدي المنتظر الذي ألقاه رب العزة والجبروت إلى أتقه، فأبلغوا إلى أهل الأمة السوداء تبليغا حسنا. آسي 108 سنة، ثم خلفوا من بعد روح القدس سيدنا عيسى روح الله عليهما الصلاة والسلام. Bokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla mi nga xam ni moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi ko yónni ci dëgg ak bégal julli ñi ci àjjana ak xuppaleen ci safara. Muhammad moomu mi ngi woote si ci ndigalal boroomam, nekk si fi koo xam ni dafay leeral, di génn nit ñi ci lëndëm jëme leen ci leer. Waaw, sanga boobu nag waxtaaru min jami xuluqi, moom la Yàlla tànn nag ci mboolem ku mu bind, ci mag ak ndaw, mu wàccel ko nag téeréem ba nga xam ni moom la àndal mu di ko seede. Mu téere ba nga xam ni mu nga bokk ci téere ya nga xam ni dañu leen a wottu ak wottu. Yéen mboolem jullit ñi ci gox yi adduna bi yépp, mucc ak yërmande Yàlla ak jàmmam Yàlla nekk ci jamono bi. Xalif général Seydina Maam Alassane ak njaboot gi ma àndal, mi ngi leen di nuyu nuyu bu sell bu barkeel. Fi asil munasabatil karim, ci cérémonie officielle, maanaam ndaje mu rëy mu tedd mi nga xam ne dikk ngeen ci bi iftitaa'iha al yawma fi asimati la ilaha illa allah. Nu di ko ubbee si ci capitalu la ilaha illa allah di Cambérène. Fii moo di capitalu la ilaha illa allah. Ñu ngi fi ubbee si nag ndaje mu tedd mu rëy mu mag mi ci capital bi, ni ma leen ko waxe, ci Cambérène ga nga xam ne mooy këru gàddaay Seydina Limaamu, muy gaañi nga xam ne dañoo gàddaayoon wacc seeni réew ngir wuy si woote Seydina Limaamu bi ko boroomam yónni woon. Seydina Limaamu mooy sang ba nga xam ne alqaaw rabbul izzati wal jabaroot, Yàlla moo ko gàcca, moo gàcce ca loosam wa, ne ko demal ma ci xeet wu ñuulu, yaay seen yonante, yow laa yónni ci ñoom. Loolu du pexem nit, du pexem njaboot, du pexem ku Yàlla bind, loolu pexem Yàlla la. Yàlla moo ko gàcc, moo gàcc ci loosam ne ko demal ma yónni la yow Limaamul Mahdi ci xeet wu ñuul wa. Maa la fa yónni nag yónni gu rafet, jottali ko nag, nanga ko jottali jottali gu rafet, jottali gu rafet. Ma ni kon sang boobu ñuy wax Seydina Limaamul Mahdi, ren jii la 108 atam at ci bu wooteem. Xam naa looy càmbar ak a jiix ak a seet ba mu am 100 at doy na. Ma ni looy seet di ca werante di ca soow ba loola làq 100 at ba ñuy wax 108.
Loo ca mënoon di yër daal war nga ko caa mën a gis. Su fekkee luy dellu gannaaw la war nga kaa xam, su fekkee lu jëm kanam la it war nga kaa xam, su dee lu rafet la it war nga kaa xam, su dee lu ñaaw la it war nga kaa xam. Loo doon càmbar ba moom 100 at daal, loo ca doon seet war nga ko caa mën a gis wala nekku ci. Kon loolu Yàlla gàcc Sidina Limaamu ca loosam ba yebal ko ci xeet wu ñuul muy woote daal, defe naa dëgg la am déet. Ren la 108 atam mu nelaw nag, suma xalafu min baad ruuhul qudsi, dal di ko wuutu nag doomam bu tedd ba nga xam ne mooy ruuxu Yàlla gu sell ga. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Isaa ruuhillahi ibnu imaamillahi al-Mahdi alayhima salaam. Yàlla nekk ci Limaam ak Isaa mucc ak Yàlla. Wa asayni nabiyayni asiimayni min anfusina. Ñaar ñooñu ma wax, ñaari yonente lañu yu màgg yu bokk ci nun, bokkuñu ci beneen xeet de, ci bu ñuul lañu bokk. Haazayni nabiyayni asiimayni min anfusina, laqad jaakum rasulun min anfusikum asiisun alayhi ca Muhammad. Waaye haazayni itam nabiyayni asiimayni min anfusina. Ñaar ñii ma wax léegi di Limaamu ak doomam ji tedd ñuy wax Ruuhullaay Isaa, ma ni ñaari yonante lañu yu màgg yu bokk ci nun, ndax Yàlla moo waxoon ne laqad jaakum rasulun min anfusikum, danaa leen dikke yonante boo xam ne ci yéen lay bokk, yonante bu feeñ ci xeet wa nga juddu ngay feeñ. Moo tax haasayni nabiyayni asiimayni min anfusina, Maadi yu ak Isaa ñaari yonante lañu yu bokk ci ulul asmi yoo xam ni ci suñu bopp, ci ñun lañu bokk. Wa min awlaadi ummati soodaay, nee na doomi nit ñi ñuul ñi lañu, duñu doomi nit ku weex, doomi nit ñi ñuul lañu, di yonentam nit ñi ñuul, Yàlla yónni leen ci nit ku ñuul, noonu rek la demee. Kaanu yaakulaani taam wa yasrabuuna almaa misluna. Ñoom ñaar nag ay nit lañu yuy lekk ceeb, di lekk cere, di naan ndox comme nun. Ndax du ñuy malaaka nag, ndax malaaka du woon nit, ndax kon dafee da wàcc ko fa. Nit koo gis daal nit a koy woore. Nit kooku nag dañu la ci mandargaal ne, dañu lay mandargaal ne dafay lekk ceeb, di lekk cere, di lekk laax, di naan ndox, di sol mbubb comme nit ñi. Lu am solo la. Wallahu subhanahu wa taala yaqul fi surati Baqara: summa ba'asna min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. Xanaa yëgu leen ni sunu borom digoon nanu Maadi ak Isa ci suratu Baqara. Waxuma nag ku ko firee neneen. Yëgu leen ni nun mbooloo mi sunu borom digoon nanu ne Maadi ak Isa danañu ñëw ci xeetu ñuul wi. Wax na leen ko ci suratu Baqara, nan la ko ca waxee? Suma ba'asnaahum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. Danaa leen yónnee ñaari yonante yooyu, ginnaaw ba ma leen reyee danaa leen dekkalaat. Lu ma ci jublu, yéen xeet wu ñuul ngeen sant ma man Yàlla. Parce que amuñu woon fu nu mën a bokk bokkal itam dafa roofu ji faraxlu bokkunu ca. Laqad jaakum rasulun min anfusikum la Yàlla wax te du leen yoon bu ne xeet wa mu judd rek moo leen di woo. Mu wax nag nii fii nag ne ginnaaw maa bi ñëwoon na ba nelaw dem, Isaa ñëw ba nelaw, nan la ñu ñëwee ci Yàlla wax ci Baqara ne maa leen di dekkal, su ma baas naa topp ma dëkkal leen min ba'di mawtikum, ginnaaw bi ma leen reyee, la'allakum, ndax te la yéen xeet wu ñoom taskuroon na ngeen sant ma, parce que amu leen woon te am ngeen. Lu am solo la. Yàlla doyulul ci wax bi, mu ne wa qaala aydan fi suuratil An'aam, moo waxaat suuratul An'aam ne saalika udaalaahi fa bi udaan ahtadu. Mu ne loolu nag bu leen ci dugg sama njuba te yéen nit ñi Sama njub man Yàlla ngeen war a roy. Bu leen dugg ci weddi lii ma wax man Yàlla. Fële la waxe ca Baqara na la danaa dekkal Maadi ak Isaa, yëbalaat leen ci xeet yi. Mu waxaat fii ci la naam ne loolu nag suma affaire man Yàlla, bu leen ci dugg ndax da leen di andi përtëg ëllëg, roy leen ci rek te topp ko. Mu waxaat ci suratu Fusilat: sanurihim ayatina fi afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Mu waxaat ci suratu Fusilat ne ndaxam danaa leen won, leeral leen samay kéemaan woon Yàlla ci goxi àdduna yëpp ak ci seen bopp. Danaa leen won ci àdduna bi yëpp ay yëf ak ci yéen ngeen gis yëf man Yàlla. Sanurihim ayatina fi afaq wa fi anfusihim, danaa leen won mbir ay kéemaan yu rëy man Yàlla. Xaw ma ban jamono lay doon nag, xaw ma ban temps la, ci sama coobere laa koy préparé andil leen ko. Te loola nag bu ñëwee da ngeen ko gis ci àdduna bi yëpp ba noppi gisal ko seen bopp ak seeni bët. Ayyuhal muslimuun, yéen jullit ñi, ihlamu, ahlamu, ihlamu baax na, ahlamu baax na, anna daxwatu Seydina Limaamul Mahdi hiya miftaahu allati fataha lahu baaba amaama al insaan fi axiri zamaan. Mu ne woote boobu ngeen di dégg mu xewe ca Afrique di xuus ñëw ca Sénégal di xuus ba nekk ca Yoff. Woote boobu sama caabee man Yàlla maa ko génn ci samay armool jox ko kooku ma ko yónni mu ubbil si leen yéen waa àdduna baatu laa ilaha illallah. Di ngeen ko mën a gëm su fekkee ne dafa wax ne ci mujj ñëw moom lay jox caabi bi mu ubbil nit ñi ci jamono, te caabi mooy laa ilaha illallah. Kan moo fi woote laa ilaha illallah? Tontu leen. Kan moo fi sant laa ilaha illallah? Kan la waa këram sant laa ilaha illallah? Kan la waa këram di mooñ di wax laa ilaha illallah? Kan la waa këram di rooti di wax laa ilaha illallah? Kan la waa këram di suuli di wax laa ilaha illallah? Kan la waa këram di ngénte di wax laa ilaha illallah? Kan la waa këram di rooti di wax laa ilaha illallah? Li yakuna laa ilaha illa bustaanu ayatina wa bustaani mamatina wa bustaatu ayatina al yawmiya. Mu ne ngir baat bi nekk sunu tool yi dund ak sunu tool yi dee, nekkaat nag sunu vie quotidienne, muy loo xam ni sunu xëyee rek ci la ñuy nekk, sunu yeewoo nekk ci, sunuy nelaw nelawaale ko, sunuy dox di ko waxee. Moo ku ko bañ ba sant laay, booy dox yaa nga ca, boo tëddee laay nga tëddaale, boo nelaw laay nga nelawaale, boo yeewoo te nga jóg. Kooku bàyyi laay moom la andiwaale. Kama axtaba sayyidina Limaamul Mahdi fi xutbatihi: wa alamu ayyuha al ixwatu almuslimun inna Allah subhanahu wa taala yaqul: wa fi l ardi ayatun lil muqinin. Foog ngeen déglu te xerawlu nag. Waaw, nee na yéen mbokk yi, sunu borom nekk nee na danaa andi ci suuf man Yàlla, wa fil ardi ayatun lil muqinin, dana mas a nekk ci kaw suuf ay kéemaan ñeel way dëgguñu tëggam. Wa nahnu al yawma amaama ayatin min ayatillah. Ma ni nag tey, bésu tey jii di àllarba ci Cambérène fii, nu ngi toog ci kanam ak kéemaanu Yàlla. Tey jii ci Cambérène, ay kéemaan yooyu Yàlla noonu dinaa ko wàcc ci suuf. Ma ni tey jii ci Cambérène ci àllarba ji, nu ngi toog tey ci kanamu kéemaanu Yàlla.
Kooku ku mu doon? Wa Isaa ruuhullaahi xalifatu imaamil Mahdi alayhi salaam. Ndax Isaa ibnu Mariam fi bani Israil xalaqahu llaahu min xayri abin. Kii yàgg naa defi kéemaan, dañ ciy soog a jot rek. Nit nag bu muy soog a jot du ko xam. Kii yàgg naa defi kéemaan de. Médaille yooyu ngeen di wax, yàgg naa takki médaille, da doon yu baatin. Déggu la waykat wa naa ko jiyaar ji ci baatin bu doon saayir nu jan loog nga daaneel ci góor ay junni. Yàgg naa takki médaille, dañu koy soog a gis nii rek ci portele bi ak bi muy dund nuy riisoog moom mu takk médaille yi. Waaye médaille yi baatin yàgg na kaa gàccoo. Gisal rek fi ko Yàlla binde, bind ak nit te amul baay. Kooku doy na kéemaan. Nan la Yàlla war a bind nit te nit ki amul baay? Mu ne alxaaw kalimatu ila Mariam suma xaala loo kun fa yakun. Yàlla moo ne Jibril, sama baata ngi am, demal defal ma ko ci Mariama, mu ëmbal ma ko ñuy wax Isaa Ruuhullaah. Yàgg naa def yëf de. Kii ngeen toog ci kanam yàgg naa def yëf, yàgg naa nekk mbër de. Waykat wa noonu nag moo dem kelang lambam yëre ya laytu na gaynde ñeloora say xuloo ya sant na. Kii yàgg naa def yëf de. Wallaay, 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 yàgg naa def yëf de. Yàgg naa ub lamba yi de. Yàgg na ne mu xeet ñëpp na meeg. Yàgg na ne nangam du fi am, kenn du ko fi def fii. Wa kalaamu fil mahdi. Ba mu ko bindee te amul baay, lu mooy baatab Yàlla la ñu def ci Mariama, mu am ba Isa, mu juddu di Isa. Yàlla wax loo ko bi mu fil mahdi ci biir, moo di bi mu nekk ci berceau. Bi mu juddoo rek ñu leewu ko, def ko ci berceau bi, yenu ko delloosi foofa. Ñu ko delloosi ca dëkk ba, mbooloo mi waxu ñoo moom, puisque ab liir la bu suga juddu tey. Yaay jël la ñu naka: waaw yow, lu la li mën a dale, foo njaaloo bu jur doom ji? Ne waxuñu woon ak Isaa, Mariama lañu ko ne: waaw yow, foo jaar bu jur doom ji amul bàyyi ak sa julli gu bari gi nga doon def ci àll bi? Mariama ne sakk ba yàgg mu ne ci nit dal di joxañ Isaa fa mu tëdd. Ñu ne ka nan la ñuy waxe ak nit ku juddu tey? Mu ne déedéet, tuumaal ngeen ma, laaj leen liir bi. Xaala inni abdullahi aatini alkitaba wa jaalani nabiyan wa
وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت بلا
وجعلني نبيا وجعلني مباركا من
أينما كنت ولا وجعلني نبيا وجعلني مباركا من أينما كنت بلا
نبيا وجعلني مباركا أينما كنت
ولا وجعلني نبيا وجعلني مباركا من أينما كنت.
Liir ba ne leen: man de jaamab Yàlla laa. Di yonentab Yàlla it bu mu yónni jox ma téere. Jaamab Yàlla laa, yonentab Yàlla laa bu mu jox ab téere. Yaa Mariama, inna Allaha yubashiruka bi kalimatin min ismihi Masiih ibnu Mariama wajihan fi dunya wal axira. Laay jaanoogu Yàlla ne: yow Mariama, bégalee naa la sama baat. Turu baat bi nag Masi lay tudd. Masi nag mooy raayaa kon bi. Isaa lu ma sa metti bu ko loxo ba laalee mu wér. Ñu andi docteur, ñu di ko kontar, Bu leen bàyyee ñu faj ba kooka dee, mu dem ca armée ya dekkal ko, mu nuyuwaat docteur ya, ñu xam ne kii moo leen ëpp doole. Ngir yoon bu ne dafa am lu luy gunge, lu la kontar. Ñele bi njël màkk ñëwee, waykat ñoo ko doon kontar, Yàlla wàcceel ka Quraanul Karim, mënatuñoo dem. Isaa ñëw, docteur yi kontar ka, di ko kontar. Bu leen bàyyee ñu faj malade bi ba malade ba dee ba ñu suuli ka, bu mu am 3000 at ci bàmmeel, mu ñëw ci bàmmeel bi rek ne ko xum bismillahi taala, kooku jóg nuyuwaat docteur yi ci kër gi. Docteur yi soo nga xam ne Isaa mi moo leen man. Waaye Isaa nag wajji am fi dunya, ku may dara jàll ci àdduna nag. Waaye déglul, wajji am fi dunya wa laaxira, ni mu amee daraja am fi ci àdduna ak doole, noonu la ko amee ci àllaaxira de. Wajji am fi dunya wa laaxira. Waaw, daraja boobu nag dañu ko doon laaj téere yi, ñu ne waaw, dafay gën a rafet kër ak gën a rafet kër nit ñi, wala dafay gën a gudd nit ñi, wala da leen di ëpp doole? Ñu ne Yàlla ne déedéet, dama koy mandargaal mandarga mu kenn dul am ku dul moom ak ku ca sax, mooy kaala gi waa sëriñ bi kaala woo tey. Wa ji an fi dunya wal axira. Kaala gi fan ngeen ko gis? Tontu leen. Kaala gi nii. Wa ji an fi dunya wal axira. Waaja noonu na ko ne kaara yi bari na de, nettali tafsiru Xuraan yi bari na de, ma xam ne Yàlla ji bari na de, waaye kaala kër Seydina Limaamu gi ñoom rek ko yor. Waaja waxoon na ko ca biir Mariama waaye. E ñu ne kon Isaa ban jamono la war a ñëw? E ñu ne ci fi awlay sana, fi awlay salaasina sana, bu amee 30 at ci lay war a dellu si, parce que ci la yëgoon, ci lay wàcc. Wax naa la ni Yàlla judduloo na ko te amul baay. Wax na ci biiram, Yàlla wàccee na ko bagaan ci asamaan. Weddi yàgg na. Bi réew ma bañee, xabaar yoon ya gant ne ko yow yëgu la li xew, xam nga ni xaste yàgg na, yow yëgu la li xew, nii moom nga sax ci bi ngay liir, waaye xamuñu booba reen nga tëddaale, xamuñu njibar la, sixrun mustamir, xamuñu loo defoon, yëgu la ni yow sa yaay yow amula baay, yow waru laa wax ak yonent, noppil. Mbaa ba nga tombal nu fiir, neewu ko, neewuñu ko yàpp de, nga wut jën ñu fiirul nu ko ca kaw asamaan, def ko ciy dab, dab yooyu ànd ak ci xalam jóge asamaan, ñu di ko dégg ci àdduna, ba dab yi cëpp ci suuf, nu tiim fiir ba lekk ko di soog a naan. Mu ni léegi nag ginnaaw bi ma wàccee ci suuf, suufas àdduna, it nan li imaamul Mahdi, di doom nag ci limaamul Mahdi yi, loolu ma doon wax dimb la woon. Mu ne nag léegi nag tey bi ma wàccee ci suufas àdduna, di doom ci limaamu, di xalifaam tam. Kama qaala taarix, la mahdiyan ila Isa, ni histoire waxe ne Mahdi yu mënu la nekk te àndul ak Isa. Moo tax ñu ne ginnaaw bi mu faatoo, ndeketi yoo mu ngay geesu nit ñi ngir ñu gis ak féexal xol ya ci actualité naa ci suñu actualité. Isaa di xëy ak nun, di fanaan ak nun fi idaati ci rajo yi wal majaalaat al watani ak journaux national yi. Yooyu ñu di ci seet Isaa. Min ajari Tiwaawoon ak ca xeeru Tiwaawoon wa, wa misbaahu Yëmbal ak torsa ba woon ci Yëmbal, wa judraanu Rufisque ak miir ba ca Tëngéej. Wallaay, ci suñuy actualité ak journaux national yi, ay mbir di ci feeñ ak doj wa ca Tiwaawan Ak torsa ba ca Yëmbal ak miir ba ca Tëngéej. Waaw, yooyu day moo fi am ak yeneen nag. Kan moo defal loolu Isa? Génn àdduna ba am 40 at ci biir suuf, xeer wu jële phosphate de tey mu yàgg ci biir xeer yi ni xeer yi bare ni ma fa xamee. Camion yi di roñ xeer yi, machine ba di ko toj, saxaar yi di ko transporté di yóbbu. Xeer wi Isaa nekk ci biir ñu wàcce ko fa rek diyew ko ngir Yàlla moo ko yot. Ba seen soxna si tabax ñaan xeer ñu sarsewaale ko xeer wa Isaa nekk, andil ko ko ca Tiwaawan da nga xam ni ba ko maat yu nee génnal Tiwaawan googa la wàcca. Moo tax xeer yi mu jógee kama bëgg am taw duna nit fi mu jóge woon lay jël. Moo tax bi xeer yi jógee ba ñu génne Isaa mu war a jël galaatu roowu laay ruul xut si Tiwaawan la jaar dem nga xam. Moo tax ba xeer ba jógee Tiwaawan la ñëw. Mat naa déglu, am solo la. Foofu ñu war a toju xeer, xeer wi génne, xeer wi génne ndox. Waaw, jëmmi Isaa génn ci. Ñu naa déetawaay, ñu naa ah ay waay laay ni ñoom benn bi mu ngi ci soowoog ñoom àggagul. Bàyyi laay ñu ne Yàlla fii ne àggalagulu ci ñu saxal Seydina Isaa mu bëgg doon yone na ci ñaar ba nag ñuy wax naa de. Wallaay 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 wallaay. Waaw, ndax tubaab yi ba ñuy defal seeni torso programme woon nañ ci Isaa? Waaye programme wuñ ko ci woon, wax dëgg Yàlla. Ba ñu nee ci xawma réew ñu koy defaree, programme wuñ ci woon Isaa. Kon lu ko ci dugal? Waaw, benn torso ca Yëmbal Isaa génn ca, nga ñëw Yoff mu génn, nga dem Tungoor mu génn, dem Mbengeen mu génn, ñëw Cambérène, dem Paal génn, dem Waalo gi génn, dem Yëmbal génn, dem Malika, ba ka demoon Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire laa ba ka demoon Côte d'Ivoire, taal lamp ca Côte d'Ivoire, gis ka foofa, di ñibbi si dugg avion, taal torse bi ci biir avion bi gis ka ci. La ilaha illa. Waaw, ndax it Yàlla dafa bi ñuy defar xeer yi daf cee programme woon Isaa? Waaye programme wu ko ci woon nag yéen itam. Wallaay wallaay wallaay. Te it Isaa ñu bari jiitu woon nañ ko àllaaxira, fekkaat na fa ñu bari, waaye moom rek moom la Yàlla may mu gëstuwaat àdduna, génn ci xeer, génn ci làmp, génn ci miir. Loolu Yàlla moo ko def. Jaam bi dafay nangu dogalab Yàlla, nangu dogalab Yàlla dafay bokk ci gëm Yàlla. Waaye nag bëgg jullee ko woor te la Yàlla wax nga gàntu day bañ, moom itam du nangu. Kon nag nu daal di expliquer nan la nit mën a génn ci xeer. Ku la ko laaj da nga ko naa jàngal sóoratu Nuur, xamal ko nag la lan moo tax ixtarabat wàcc. Njol makk makk dafa bañ, am ñu ko ca kontar trop ba yàgg ñu ne coow li bari na, nan ko gis. Léegi Muhammad dañoo bëgg nu def ni dañuy génn dëkk bi nag. Bu nu génnee dëkk bi, jabalu Aboo Xubay sa wële tey jii la Laylatul Badar, nga di wiise weer wi ci asamaan si, bu yëngoo di wàcca nga xar ka sànni wenn wi ci doj yi, delloo wenn wi. Lii daal soo ko defee nu d'accord. Makk gépp génn jiital Rasulillahi ba ci jabalu Aboo Xubay, mu dal di tiit nag. Yàlla na Yàlla boole ko Yàlla dul gàcceel. Ànd na noog ko Yàlla dul gàcceel. Gaañu ànd ngeen ko Yàlla dul gàcceel. Yàlla na Yàlla di boole ku mu dul gàcceel. Ndax njool màkk ba mu duggee xaara Iraa, lëndëm ko tar, baabu ko dafa tiit.
Mu ne ko laa taxsan inna laa maanaa, bul jàq, Yàlla nu àndal, ku ma àndal doo rus. Yonent Yàlla Musaa ba ko Firawna jundumee topp ka ak la mu ko bëggal ci lu ñaaw, mu dëgmal géej gu ma xamul fu mu yem, dafa tiit. Inna ma'i rabbi sayahdiin, inna ma'i rabbi sayahdiin. Ba mbooloo ma tiitee kër kër yi moom Musaa ngir Firawna nekk topp ak armam ak géej gi la mu dëgmal te doo ñàkku, dañoo tiit. Mu ne leen inna laa ma'i rabbi sayahdiin. Mu ne leen bu leen jàq, nu ngi ànd ak Yàlla, doo rus. Moo tax ku ànd ak ku Yàlla du rus, rusloo, doo rus. Te nun ànd noonu ñu Yàlla du rusloo, du ñu rus. Wallaahi, wallaahi, du ñu rus. Njol Makka, Yàlla ne ko noppi naa, waxal mu joxoon yoon wala biir ba dali fa. Iqtarabati saati, iqtarabati saatu wa insaqa al-qamaru wa in waxal mu joxoon yoon wala asa sihrun mustamir. Waaw, waaw, yéen ngeen d'accord ci lu ñu leen nettali te mënu leen a d'accord ci lu ngeen gis. Lii ngeen di wax dañ ko doon nettali rek te tuunu ko. Lii ñuy wax nag dañu kaa gis, nga mën a gëm luñ la nettali, weddi loo gis. Waaw, tontu leen yéen itam. Yii kat dañ ñu koy nettali. Iqtarabati saatu wa insaqa al-qamaru, waaye dina yàqal seen mustamir, dañu koy nettali. Waaw, nga gën a mën a gëm lu ñu la nettali ba du ca daanu jël loo jàkkaar loolu lépp nga weddi ko, kooku leneen la. Leneen la. Waaw, lan moo tax Yàlla xar weer yi weddi Muhammad? Kon weer day leeral. Kon nit mën naa génn ci torche, puisque weer day leeral, torche day leeral. Kon nan la nit di génn ci xeer? Ba Moussa demee mbooloo ma ci àll ba, mbooloo mi mar, amul ndox. Yàlla da ko ne ana sa yat wa? Mu ne mu ngi. Mu ne ko dóor ko ci xeer yi, dóor ko ci rek. Waaw, idrib bi asaaka al-hajar fanfajarat. Ñëw ko dóor ko ci weñ gi, dóor ko ci xeer ba Moussa dóor yat wa, xeer wa xar, fukki bët ak ñaar génn ci, ngir fukki général ak ñaar la àndaloon, kenn ku nekk ak armaam, benn sonaar bu ne jëm ci sub robinet naane fa. Kon nit mën naa génn ci doj ak am ndox. Kon nag gaa ñi, suñu la waxee ne torche nga yemale ak weer, da ngay tontu. Nit dafay mën a tontu, ndax boo nee ah, fii naa segg nañ torche, ndax iqtarabati saat, weer wi xaroon nañ fi ngir weddi. Ñun la ah, yow da ngay yemale weer ak torche. Nga ne waaw, ndax Yàlla noon na Moussa adxil yadaaka fi jaybika taxruj baydaa min xayri su'in. Yàlla noon na Moussa dugal sa loxo ci sa poos, mu dugal ca mu génn muy lumière, muy nit di dem. Kon nag torche mën naa génne ab yonent. Et foofu fi laa yem ak yéen, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan sunu borom mi nga xam ni moo nu gunge ba nu ubbee ci bés bii fii ren, ak sunu xalif général bu tedd bii, ak rakkam yi, ak sunu kilifa yi. Yàlla mooma, Yàlla nu dugalaat ci mbaalam, gungewaat nu, roof ci wér ak xéewal ba nu toogaat fii déwén. Li ci des nag moo di kenn ku ne ci nun, ngir fii nu toog, Tiijaan a ngi fi, Murit a ngi fi, Xaadir a ngi fi, Laayeen yaa ngi fi, waaye nun ñëpp, nun Laayeen yi ak ndax kat Seydi Maam Alassane mii, Laayeen yi rekk bokk ko. Laayeen yi rekk bokk ko, waaye nun nag, nun ñi koy wuyoo, ne noo gëm Baay Laay, bu ñu nee limaam nga ne hee, nanu jël place Maam Alassane, limaam mi teg fa Maam Alassane ngir moo fa nekk. Dañuy jël Maam Alassane. Wallaahi maa ngi jënoog Seydina Isaa mi. Wallaahi boo ko nee limaam moom mën na la ne laay, boo ko nee Seydina mën na ne laay, boo nee Mandione mën naa wuyu, boo nee Seydi bi fi jóge démb mën naa wuyu, ndax moo leen fi toog. Wa anna rasul bi qadari muslim di ko def.
Ma bëgg nag nu doon ay taalibe, gëm ko gëm gënu gëmoon mag ña, wéy ci ndigalam nan doon wéy ci ndigalal mag ña, wattu tereem nan doon wattu tere mag ña. Lii moo nuy jëriñ tey, moo nuy jëriñ ëllëg. Ku ci defe ni dara nga nag, ku ci defe ni dara nga, ku ci defe ni dara nga, te wax naa leen ko ca Ndakaaru ba fa Seydi Alaaji Maalik jógee, wasale yeen jaar na fa, kenn terewu ko kenn, waaye siis bii joxañ ñëppay def Seydi Babacar ca toog, waaye wasale yeen jaar na ca Alxuraan, terewuñ ko ca, puisque bi fi njool Màkk jógee, Ousmane Kang la, Aliou Kang la, Abbas Kang la, waaye Babacar la ñu xëcc mu toog ca xilaafa ga te Alxuraan jàng bi fi ba fa Sëriñ Tuubaa jógee itam, salli ala saari samaana nga fa, waaye nag ku mu neex la, waaye toog ca seef ba Modou Moustapha lañ joxoñoon. Bi fi Baye Laay jógee, Baye Laay baax naa jàng fa, waaye Seydina Isaa toog. Ba mu fa jógee, Baye Laay baax naa jàng fa, Ablaye Thiaw mën na ko, Ousseynou mën na ko, Basiru mën na ko, waaye kat Seydina mu njoon fa toog. Ba mu fa jógee toog nu nga fa mel nii booba. Bi fi Seydina mu jëm ci booba nii la nu mel yokkuwul, waaye moo toj kaño ko, moo toj Tambacounda yëpp. Boobu maa nga fa ne xiim, waaye Seydi Thiaw rek a fa toogoon. Ba fa Seydi Thiaw jógee, fekk na ma nag mu fitti nag bari dara lool mën a wax. Dem naa toji géej gi, toj jéeri ji, waaye ba toog jotee dañu ma ne mu dal di jeex. Kon nun ñëpp nag nanu xam loolu def Yàlla. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.